Mafatihul Bichri, ñaari guddi Ndakaaru ñuy yor kuréel ga di ko saytu, ak Safinatul Amaan bu Keere Mbay, ñii ñoo daje woon fii doon sontal liggéey bi nga xamante ni moom la sëriñ bi doon digle. Yéene ji ak pas-pas bi moom bàyyi nañ ko ak sëriñ bi, waaye noonu ci sunu bopp nag am nañ bëgg-bëgg, mooy fas gi sëriñ bi yàgg fi te wér, àggale coleet ca nam ko gënoon a bëggee. Waaye bayit woowu Sëriñ Tuubaa doon wax: wasrif bi jaahil muntaqa lil umma ixaasatan lil wara wa takfil xumma azabal xumma, bayit woowee ci la ñuy doxañ suñu mbir rek. Loolu daal sëñ bi mooy yitte ji. Yéen itam ñu ngi ñaan taxawaay yi gën a yàgg, suñu borom gën a wéral cër yi, gën a kaweel pas-pas yi, mottali yéene yi ba li ngeen bëgg di ko liggéey suñu borom defal leen ci lu kawe njot. Lu am murid saadix di takk ci yoon wi daal ñoo ngi leen di fasal ci jataay bi suñu borom takkal leen ko. Te nun nag suñu borom bañati noo topp dara, te nawet bu baax te barkeel ñu jariñoo ko te am ngërëmal sëriñ bi. Di sant nag suñ jëwriñ ji ci suñ kanam di sëñ Ousmane, ñu ngi koy sant bu baax a baax. Teewal na leen fi teewaay bu mat sëkk. Bu ngeen gisee gisu leen nu fenn moo tax nde kon fu waxtu wu ci nekk fu ngeen gestu da ngeen nu seen ci nangam manqué nañ ko ak nangam ak nangam, waaye teew gum fi teewee seen jëmm tax na jaaxle wuñ dara. Sant nañ ko bu baax a baax, di ko gërëm, di gërëm mboolem bokk yi ñu taseeloon. Lii daal mooy bokk yi nga xamante ni nii ñoo doon ànd di saytu liggéey bi. Li ci des moom bàyyi nañ ko ci biir ñaan gi. Ñaan gi nag ñoo daan wax rek, du ndox mënu ngeen nuy jox, du suuf su ngeen nuy jox. Daa am naar bu doon wax Cheikh Mouhamadul Moustapha ni ko danoo bëgg nga jox nu wenn turu Yàlla ci tur yi leen fi seen baay bàyyil. Doomu Cheikh Sidiya la. Ma jox leen wenn tur yi nu fi suñu baay bàyyil. Sëñ Moussa ni ko noonu suñu baay bàyyi lu nu fi turu Yàlla, lim fi bàyyi ci suñuy bët la ko def, lu xool nu mel na nu neex. Nun nag nen na leen rek ci murit yi, te ci barab yi sori te fasanti ko lañ jóge, ñu bëgg kuñ taseel aajam faju. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Mi ngi lay jot li kàddu yi sëriñ bi wax. Nee na yu gàtt lay doon, ndax ci suba dafa yónni sëñ Moussa, nee na mu wëral ko dal yépp fi mu doon jànge ci ndigal li mu santaane woon. Nee na bi mu ñëwee ba leeral ko lépp nag, nee na yëg-yëg bi mu jaam ak ni mu kawee njortan ci ni mu ko santaane woon la ko wax ne ko boo demee nga wax sëñ Amsatu ñoom ak sëñ Ousmane Mbacké mii, nee na na ngeen xam ne liggéey bi làq ngeen di gërëmal Sëriñ Touba. Nee na loolu rek ngeen doon wut nag. Nee na moom lañ doon wut ñun ñëpp. Kon nag sëñ bi nee na lim ci doon fas mooy sant la Sëriñ Touba boroomam ak sant Sëriñ Touba ak laxasaayuwaat, jaayantewaat li des sunu dund lépp lu ñu liggéeyale ko Sëriñ Touba. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.